Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñëwaat rek di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy li war, muy dimbalante diggante nit ak nit, wala diggante jullit ak mbokk jullitam, wala ci suñu biir rek. Koo mën a dimbale rek, yaakaar naa ni loolu lu war la. Waaye nag dañoo war a def ndànk, parce que am na sew-sew bu am foofu. Mooy nit ki, balaa ngay dimbale nit, na nga dem ba mu wóor la ni kii soxla na ndimbal, te na nga koy dimbalee na dëppoo ak moom ni mu ko bëggee. Nga laaj ko ba mu wóor la ni kii lii la bëgg ak nii la ko bëggee, nga defee ko noonu. Parce que yenn saa yi mën ngay def dara, bëgg ca lu baax wala yaakaar ca lu baax, waaye ndekete la muy jur leneen la lu wuute ak li nga ko bëggee, wala ka nga yaakaar ne da ciy kontaan wala da ciy jariñu, nii nga ko ko defale day moom day du ci kontaan te du ci jariñu. Loolu li koy jur mooy gaawtu ak defe ni rek yow koo gis rek danga ko war a dimbale, wala li nga am moo gën li keneen am. Parce que dimbale nit du jox ko rek xaalis. Mën ngaa am xaalis, waaye nit kee ngay dimbale di ko ko jox, moom am na leneen lu nga xamante ni moo ëpp valeur foofu yow xaalis bi nga yor. Moo tax nit ki dafa war a teey lépp lu muy def. Bu dee nit la ko seqal rek, mu def ndànk, bañ ko offensé, bañ a daal wàññi valeur am. Loolu lu ama am solo la. Ñu ci ñaax ñëpp, suñu bopp di ci ñaax ñëpp, te bàyyi nit ñi ak seen borom, xam ni Yàlla mooy tànn, dafa may kii lii, may kee lee. Bul yaakaar mukk ni lii la Yàlla may yow moo gën la mu may kee. Bul yaakaar mukk tamit ni matérielu àddina wala xaalis wala am-am moo gën lee. Am na ñoo nga xamante ni loolu nga yor, buñ leen ko joxoon, ñoom duñ ko jëndee ak lii ñu yor. Lii ñu yor moo leen gënal fuuf li nga yor. Loolu nag ku nekk war koo xam, ba nga xam ni yenn erreur yi doo ko def. Suñu mbokk waa Europe yi, tubaab yi ak ñooñu, ñoom dañ naan fi nit ki amee droit dimbale nit ki rek mooy bu demee ba nga xamante ni dafa xëm, wala mu nekk ci danger wala problème wala feebar bu nga xamante ni xëy na mënalul boppam dara. Mais tant que mi ngi mën a wax, yëngal boppam ni waaw wala déet, balaa nga koy dimbale danga ko war a laaj ndax ma dimbale la, wala maa ngi lay bëgg a defal lii ak lii ak lii, ba mu ni la waaw wala mu yëngal boppam, nga doog a def. Waaye waroo ñëw rek defal nit ki te laajoo ko avis am. Même bu fekkente ni nag mënu la wax, bu boobaa danga koy wax loolu ba pare doo ko def li ngay def. Au moins ñu xam ne yow demandé nga ko permission doog koo dimbale. Pour te dire rek ni nit ki doo xëy rek ni jël nit ni ko am lii kat, def ci lii, def ci lii, te laajoo ko avis am. La nga koy jox ak lu mu am valeur valeur, danga ko war a laaj xalaatam ba mu ni la waaw. Mooy jéem a xam rek nit ki ni mu ko bëggee ak na mu ko bëggee, nga defale ko ko noonu. Parce que mën ngaa defal nit ki lu baax a baax, fekk ne nii nga koy defee, bu doon moom du ko defee noonu. Su ko defee, la nga koy defal dootu ko amal booba njariñ, wala nga mu jëlee ci sax moom mu mere la wala du la ci gërëm, te fekk yow lu baax rek moo la taxoon a jóg. Ñu war a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax, dem cee xalaat. Dimbalante lu mu baax it tamit na nga ko jaarale yoon. Même jaamu Yàlla lu mu baax baax, dafa am yoon woo ko war a jaarale, sinon Yàlla dala koy delloo. Noonu la àddina bi lépp, noonu la mel. Yëf yi lu mu baax baax, dafa am nu mu war a jaare. Su ko defee la nga ca bëggoon nga am ko ca. Boo ko jaaralewul ni nga ko war a jaare rek, contraire bi nga ciy am. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam naa di leen tàgg foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.